Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi anzala tawrata fi ramadan kama anzala fihi zabur wal injila wal furqan. Wasalaatu wasalaam ala sayyidi bani adnaan sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi izdihaami. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan seen télévision Thiès Média, gannaaw ba nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam Yàlla Yàlla boole defal ñu njéggal ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa diine yépp, tabaarakallaahu, rawatina sëriñ Mouhamadul Muniru Njëgën ci kër maam El Hadj, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara, tabaarakallaahu. Nuyu Sëriñ Saaliwu Touré, macha allah, nuyu Sëriñ Moussa Maam Mbacke Fall ca Kawsara, nuyu mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk Thiès yépp, waaye di nuyu sunu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy Ibnu Cheikh Alhaaji Mansour, xalif général des Tidiane, nuyu sunu sëriñ sëriñ Mouhamadul Muntaqa Mbacke, xalif général des Mourides, tabaarakallaahu, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Nuyu kilifa aada yépp, képp ko ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ci wàllu administration, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, tabaarakallaahu, rawatina ñi nga xam ne ñoo ko jiite fii ci Thiès. Mu mel ni ñëwati nañ seen émission tabaarakallaahu alkarim, tabaarakallaahu, ci waxtaanu koor fii ci Thiès Média. Di leen fàttali rek tabaarakallaahu ni ñu ko waxee woon bii passé ci weeru koor, wax ni sunu borom nee na képp koo xam ni feebar nga wala nga nekk ci tukki, Yàlla nee na lebal naa la. Mu mel ni waxoon naa leen nag ni leen Yàlla nag moom xam na ko feebar, Yàlla xam na ko feebarul, Yàlla xam na ko mën, Yàlla xam na ko mënul, Yàlla xam na ko am, Yàlla xam na ko amul. Parce que waxoon naa leen fii ni leen doomu aadama mooy am kumpa, mais Yàlla moom amul kumpa, Yàlla dara ump ko. Waaw, Yàlla dara ump ko, lépp Yàlla ngi koy fugglu, lépp Yàlla ngi ciy teg bëtam di ko surveiller, tabaarakallaahu. Yàlla nee na lépp maa koy surveiller. Waaw, lépp Yàllaa koy surveiller. Kon nag képp koo xam ni feebar na, feebar boo xam ne mën na laa teree woor, Yàlla nee na bàyyil ba wér, boo wéree nga fay. Bu dee jigéen tabaarakallaahu bu gisee mbaax, Yàlla nee na bàyyil ba set, boo setee nga fay, macha allah. Bu fekkee da ngay tukki, tukki boo xam ne mënoo koo boole ak koor, Yàlla nee na lebal naa la, bàyyil ba koor gi jeex nga fay bis boobu wala bis yooya nga xam ni moom nga leb ci tukki bi. Waaye nag boo xoolee ca biir tabaarakallaahu Yàlla wax na ne nag, waaw, Yàlla wax na ne nag wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamuun. Yàlla nee na boo leen wooree, boo leen di tukki wala ngeen feebar feebar boo xam ne mën naa ànd ak koor, Yàlla nee na wa an tasuumu xayrun lakum. Boo leen di tukki daal dog gi ngeen di dog seen koor, Yàlla nee na boo leen wooree moo gën. Waaw, in kuntum taalamuun, bu fekkee ni xam ngeen yiw wi nga xam ne moo nekk ci woor weeru koor. Weeru koor weer la woo xam ne yiw wi ci nekk kenn mënu koo takk aja. Waaw, weeru koor weer la woo xam ne yiw wi ci nekk kenn mënu koo takk. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog na moom yonent bi di lim yi nga xam ni mooy kafaara bàkkaar. Waaw, yi nga xam ne mooy kafaara bàkkaar. Boo déggee ñu ni kafaara bàkkaar mooy effacé, mooy effacé bàkkaar. Parce que nit bu defee bàkkaar am na loo xam ni moo koy effacé, ndax bàkkaar yu bari yoo xam ni jëfoo jëf ji ko effacé mooy dem ba lëndëmal xolu jàmm bi kaste ko, mooy waqatamallaahu ala xulubihim. Waaw, ak kallaa barraana ala xulubihim maa kaanu yaksabun. Waaw, boo jëfee benn bàkkaar day doon benn tomb bu ñuul ci sa xol. Waaw, boo tuubee def loo xam ne mooy kafaara bàkkaar bi mu deñ. Boo jëfaatee beneen bàkkaar mu doonaat beneen tomb bu ñuul, nga jëfaat beneen bàkkaar noonu, nga jëfaat beneen bàkkaar noonu. Yàlla nee na kallaa barraana ala xulubihim, nee na loolu Bàkkaar yu bari yooyu nga xam ne jëfoo loo xam ne moo koy kafaara, day dema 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 dem ba day lëndëmal sa xol, da koy ñuulal kukk, dootoo am connexion nag. Waaw, nga xam ni Yàlla xolu doomu aadama la soxla. Waaw, ndax Yàlla nee na xajuma ci asamaan, xajuma ci suuf, fi ma xaj mooy xolu koo xam ni daf ma gëm man Yàlla. Comme que nag Yàlla xolu doomu aadama la soxla, boo demee ba sa xol ñuul dootoo am connexion sa digganteeg sa boroom. Boo tàllalee Yàlla loxo tabaarakallaahu doo am connexion. Waaw, doo mën a ñaan mu nangu, yu baree bari doo ko mën, dootoo sawar ci jaamu Yàlla, dootoo sawar ci def lu baax, parce que amatoo connexion. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy lim yi nga xam ni mooy kafaara bàkkaaru doomu aadama, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko Abu Hurayrata ni ko ba ca jiitu mooy lan? Salawaatul xams, mooy julli yu juróom. Julli yu juróom day kafaara bàkkaar. Maanaam kafaara bàkkaar mooy ni ma la ko leerale sànq, mooy tabaarakallaahu bàkkaar boo xam ne def nga ko, nga jëf-jëf joo xam ne mooy effacer bàkkaar bi, loolu mooy kafaara bàkkaar. Mi ngi mel ni weeru koor gi nga war a woor, nga war a woor, mën a woor bëccëgu weeru koor, wóoroo, mais nga tey ko lekk, wala nga tey ko naan, wala nga tey ko sëy ak sa soxna, wala nga tey ko def benn boo xam ne day dog sa koor. Ci yi nga xam ne mooy dog koor dafa bari. Waaw, du lekk ak naan rek, ndax dañ ne al imtinaau anil akli wa shurbi wa kullu mafturin min tuluuil fajri ila ghurubi shams. Nga moytu ci lekk, bañ a lekk, bañ a naan, téye sa bopp, nga téye sa bopp ci bañ a lekk, bañ a naan ak lépp loo xam ne day dog sa koor bu fajar gi fenkee ba jant bi di so. Kon nag tabaarakallaahu da ngay xam ni lii dog sa koor du lekk ak naan kese, waaye yi nga xam ne mooy dog sa koor, benn boo ci def te tey ko, benn boo ci def te tey ko, li koy kafaara mooy da ngay woor 2 weer yu tegaloo, 2 weer, 60 jours, ñaari 30 yu tegaloo moom ngay woor pour effacer bàkkaaru benn yoon bi nga lekk, benn bëccëg bi nga lekk wala nga naan wala nga def luy dog sa koor te tey ko. Boo mënul woor 2 weer yu tegaloo, nga leel 60 miskin, 60 personnes, 60 miskin, nga jël leen jox leen ñu lekk ba suur pour effacer benn yoon bi nga lekk te tey ko, wala nga naan te tey ko, wala nga def luy dog sa koor te tey ko ci bëccëgu weeru koor. Boo mënul loolu nga goreel jaam. Jaam nag léegi amatul moom. Waaw, jaam léegi amatul bañ koy goreel. Kon nag mooy da ngay lekk, da ngay leel 60 miskin. Tabaarakallaahu, da ngay leel 60 miskin wala nga woor 2 weer yu tegaloo ci benn bëccëg boobu nga xam ni yaa ko tey lekk wala nga naan wala nga def lu dog sa koor. Waaw, kon loolu mooy kafaara. Même boo waatee billaahi, wax ma nag ko waat, même boo waatee barke Seyduna Muhammad, loolu dara la ci fekk. Waaw, mais nag waat, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy waat da ngay waat ci ñett, da ngay waat ci billaahi wala wallaahi wala tallaahi. Ñetti baat yi la ñuy waate. Boo fekkee da ngaa waat billaahi wallaahi tallaahi, la nga waat defoo ko, mu ngi noonu. Moom itam da nga koy kafaara. Waaw, da nga koy kafaara, da ngay war 3 fan yoo xam ne yu tegaloo la, wala nga leel 60 miskin, tabaarakallaahu, pour bàkkaaru waat boobu man laa wàcc. Kon nag nga gis ni kon doomu aadama lépp loo xam ne jëf na ko rek, Yàlla bindal na ko loo xam ne mooy mën a kafaara loolu. Lu ma def ci bàkkaar, Yàlla bindal na ko loo xam ne day kafaara bàkkaaram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni yi nga xam ne mooy effacer bàkkaar, mooy kafaara bàkkaaru doomu aadama, nee na bi ci jiitu mooy salawaatul xams, mooy julli juróom. Waaye nag inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquutan. Gis nga julli juróom en tant que jullit, da nga koy julli ca waxtu wa, julli ko ca mbooloo ma boo ko mënee. Mbooloo ma dañ ne la boo ko mënee, boo ko mënul julli sa kër itam du la teree am julli. Waaw, du la teree am julli, mais nag boo jullee ca mbooloo ma di nga am julli, di nga am yoolu mbooloo. Waaw, in am kana rek, bu fekkee mën nga ko, nga julli julli juróom, julli ko ca waxtu waaye julli ko ca mbooloo ma. Waaw, ndax bàkkaar bi ngay def boo jullee suba ba pare, diggante suba ak tisbaar, Bàkkaar yi nga fiy def, li koy effacé mooy julli gi ngay julli tisbaar, day kàffaara say bàkkaar diggante suba gi ak tisbaar gi. Ndax bàkkaar dafa sew. Waaw, bàkkaar dafa sew te azunub kal amtaar. Waaw, bàkkaar yi dañoo mel ni ay tawi waame. Waaw, bàkkaar dafa sew te bàkkaar dafa gaaw. Nit ki li muy def ba am bàkkaar dafa yomb. Waaw, nit dina am bàkkaar ci xool, xool dinañ ci am bàkkaar, dégg di nga ci am bàkkaar, làmmiñ moo gën a gaaw a def bàkkaar ñëpp. Waaw, yabal sa tànk fenn da nga ci am bàkkaar ak yeneen ak yeneen. Tabaarakallaahu, fi bàkkaar mën a jaare moo bari. Waaw, fi bàkkaar mën a jaare moo bari. Moo tax boo jullee suba ci waxtoom, fexeel góor-góorlu ba tisbaar bu jotee nga julli. Boo jullee tisbaar léegi, bàkkaar yi nga nekkee woon sa diggante ak suba, diggante suba ak tisbaar, bàkkaar yi nga fi def, boo jullee tisbaar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na salawaatul xams boo dee julli day kàffaara diggante bàkkaar yi. Bu dee diggante tisbaar ak tàkkusaan noonu, diggante tàkkusaan ak timis noonu, diggante timis ak gee noonu, diggante gee ak suba noonu. Tabaarakallah. Waaye bu ci nekk rek ngay fexe nag ba koy julli ci waxtoom. Gis nga julli suba, bul bàyyi tëdd ba jant bi tàng nga jóg naan da ngay julli. Surtout koor gi ñu ne nag ñu baree baree bari dañuy mbëssan, dañuy bàyyi ba 3 heures du matin yooyu ñu toog. Gis nga ñu bari dañuy fanaanee toog, fanaanee xool ngir bëccëgu weeru koor gépp ñu nelaw ko. Donte nawmu saa'imi ibaada, yonent bi nee na nelawi aji woor jaamu Yàlla lañ koy jàppe. Waaye fexeel ba bu fajar jotee nga jóg dem jàpp julli fajar ba pare julli suba. Ndax fajar ak suba du benn. Fajar du farata, sunna la, mais suba mooy farata. Mais fajar tamit la Yàlla wax ni, la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni rakaatal fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Nee na ñaari rakkay fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon boo leen xamoon li ci julli ñaari rakkay fajar, yonent bi nee na donte da ngeen di raam di ko def, kon di ngeen raam di ko def, di julli ñaari rakkay fajar ngir ngëneel yi nga xam ne moo ci ne. Kon mbësën gënul, xëdd moo gën. Xëdd nag waxuma lekk, waxuma yooyu, mais benn tàndarma xëdd la, benn guuxu ndox xëdd la. Ndax yonent bi moo ne tasaxaru fa inna fi suxuri barakatun, dee leen xëdd ndax xëdd Yàlla daf cee def barke. Waaw, Yàlla daf cee ba def barke. Néew na nga lekk xëdd jot nga lekk benn tàndarma wala nga yeewu naan benn guuxu ndox jàpp dem julli ji sonn ci bëccëgu koor gi. Loolu néew na lu muy am, parce que xëdd Yàlla daf koo barkeel. Man ngaa mbësën nag ba si biir fees dell, mais man ngaa sonn ci bëccëgu koor gi, mais xëdd moom Yàlla daf ko barkeel. Moo tax yonent bi ni ñaar yi dee leen ko def, dee leen yéex a xëdd tey teel a dog. Waaw, dee leen yéex a xëdd tey teel a dog. Teel a dog mooy buñ nee dog jot na rek nga dog, mais buñ nee dog jot na nga dem jàpp julli timis nangam nangam ba pare soog a dog. Déedéet, loolu gënul, loolu gënul. Am na loo xam ne Yàllaa ñu ko gën a xam, di wane ne da ngaa ragal Yàlla wala da ngaa ñeme xiif, da ngaa ñeme koor, jaru ko. Bu dog jotee gis nga dogal, jëlal benn tàndarma dog sa koor, wala benn guuxu ndox nga dog sa koor, yaa xam. Après bu la neexee nag bul lekkaat ba suba, bu la neexee boo dogee bul lekkaat ba suba ci heure boobu, sa affaire la bu boobaa. Mais Yàlla sant la ko, Yàlla dan la bu dog jotee dogal, bu la neexee del lekk di lekk ba fajar nga umaat sa koor. Waaw, moo tax yonent bi ni dee leen teel a dog. Gis nga noddu gi dañuy dog ba pare soog a nodd. Yonent bi ni dee leen teel a dog te yéex a xëdd. Tabaarakallaahu. Kon nag nga gis ni bokk na ci yi nga xam ni mooy kafaara bàkkaar, salawaatul xams, mooy julli juróom. Kon foo déggee ñu woote julli nodd ca jàkka ja, prépareel nga dem julli ji ca mbooloo ma. Bu dee condition yi war a tax nga dem julli ji ca mbooloo daje na ci yow, parce que léeg-léeg condition yi julli ci mbooloo du daje ci benn, du daje ci doomu aadama. Doomu aadama dina toll foo xam ne julli këram mooy gën ci moom mu dem ca mbooloo ma. Waaw, parce que ragal na lore fa wala ñu lor ko fa wala yu mel noonu. Waaw, dafa bari condition yi dafa bari, waaye condition yi daal bu dajee ci yow nga dem julli ji ca mbooloo ma, sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën. Waaw, nee na ki nga xam ne condition yi julli ci mbooloo daje na ci moom, ca jàkka ja daje na ci moom, mu dëkk ak jàkka ja ba pare demul ca jàkka ja, Seydina Muhammad nee na kooku amul julli. Nee na amul julli, dëkkandoob jàkka ji du am julli lu dul ma ngi koy jullee ca jàkka ja. Bu fekkee condition yi war a tax mu dem jàkka daje na ci moom. Kon nag li nga xam ne mooy kafaara bàkkaar, wax naa la ni bi ci jiitu mooy salawaatul xams, muy julli juróom, nañu ko fonk.
Waaw, Yàlla wax na ko. Waaw, xaafizu ala salawaati, na ngeen ma fonkal julli yi, na ngeen ko wattu te di ko def. Tabaarakallah, wax naa ne nag kenn defalul Yàlla dara. Yàlla moom lu waaye defit sa bopp rek nga ko defal. Ñu ngi gërëm bu baax a baax sunu caméra woman, tabaarakallah, muy soxna Adja Fay. Soxna Adja di ko ziyaara bu baax, macha allah, di ko ndokkeel, di ko jaajëfal. Gërëm alxaaji Modou Fall, tabaarakallahu, gërëm sëñ Abdou Fata Thiam, tabaarakallahu, sunu monteur, ak soxna Roqaye Diagne, sëñ Abdou Mbacke Saw, jël lépp nag teg ko ci loxo sunu PDG Ibrahima Jacques Dieng. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla may ñu ñu woor koor gi ma mu jeex te Yàlla nangu ko, Yàlla bu mu ñu bàyyi ak benn bàkkaar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.